Ak kilifa diine, kilifa aada, bàyyiwuñu kenn. Ku nekk rek ñu ngi lay fekk ba fa nga nekk, ñu jox la loxo. Société civile bi tamit nuyu nañ leen, siyaare leen, jox leen seen wàccuwaay. Di nuyu sëñ Xaadim nga xam ne baaxoo nañ di sekk révélation, di sàkk talaata ni ko nit ñi di sàkkoo ak vendredi. Di nuyu DG tamit nga xam ne mooy caméraman bi. Bàyyiwuñu kenn. Sëñ Xaadim, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Acca, mi ngi noonu Fall. Ginnaaw nuyoo bi, ñu fas yéene tàmbali waxtaan comme ni nga ko doon defee à chaque fois mardi bu jot, waaye it aljuma ji jot comme ni ko mbokk taalibe yi sàkkoo. Naka noonu fa ñuy tàmbalee mooy ci li nga xam ni moo di résultat yi nga xam ni jamono yële tàmbale woon nga cee waxtaan, waaye da nga cee cofoon. Tey ñu bëgg ci indi ay leeral yu am solo, muy 15e législature bi ñu dugg ba installé ko démb foofee ci Assemblée nationale. Ñu fas yéene ko waxtaanee. Fall, résultat élection yi ni nga ko waxee woon, Yàlla suñu borom dogale ko noonu. Waaye ci biir loolee démb ñu gis installation bi nga xam ni def nañ ko foofee ca biir assemblée ba ñu tabak ñooñu. Taxawaayu misaan gi depuis élection yi ak tey, ban taxawaay la amaat ci li nga xam ni moo di suñu député, suñu ndawi penc réew yu bees yi nga xam ni tabb na leen foofee ca biir assemblée?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim ci question boobu. Ginnaaw bi nga xamee ni gars yi installé nañ assemblée bi démb, ñu jël président El Malick Ndiaye, moom jox ko mi nga xam ne mooy président assemblée, di ko ñaanal yéen bi woyof. Waaye démb tamit ni mu demee tamit, ku nekk teg ci bëtam ci 15e législative yi nga xamee ni tamit moom la ñu installé démb. Ñenn ñi tamit di wax ni li xew démb mësuta am, mësuñu koo gis. Waaye ci côté bu nekk nag, waaye loolu warta bett kenn, ndax dañu ne rupture mooy li nga xam ne changement la. Waaye jàngat bi ñu ciy def mooy ku ne xam ne ni ñun moom ci chiffre la ñuy dox, ci la ñuy xool. Chiffre rek moo ñu mën a di orienté muy ci calcul gi. Comme gars yi moom loolu la ñu wax ne sëñ Maam Cheikh daal fooru misaan bi dañuy bëgg li ñu tax ñu lay gën a topp mooy misaniya, mooy lu mën a ñëw rek nga ñëw andil ñu misaan bi daal lu ñu kii la, parce que misaan bee ñu mën a orienté, ñu mën a xam fu ñu jëm, muy opposition muy pouvoir, ku ci nekk ci misaan bi rek muy calcul bi nga xam ne lu siir lay doon exact. Ba tax na résultat yi tamit xataay beeg résumé beeg daaw woon xaj, moo tax dañuy ñuy faral di indi talaata ak vendredi ñu ñëw indi. Ndax boo seetee tamit résultat bi bi mu génnee, opposition bi li mu am ak Pastef li mu am, ndax boo boolee tamit li Pastef am ci ay député mi ngi toll ci 130 députés, waaye ñu ngi am 1 991 770 voix la ñu am, mooy waa Pastef. Waaye boo xoolee tey li ñu am ci ay voix, li sëñ Mbay Jaxate di wax naan Cheikh Abdou Karim Cheikh Samba Diarra Mbaye ne lu ne fi nit ne nag njëkkam, boo seetee li ñu am ci voix dafay taxawaat maanaam chiffre 7. Léegi 7 boobu nag président Ousmane Sonko soo ko boolee date de naissance bi rek dafay ñibbiwaat ci 7. Loolu defoon naa ko révélation ci ba may wax ci 17 bi, muy le 17 war a nekk élection yi, ñu ne Sonko ak président Diomaye ak président Ousmane Sonko. Ndax boo xoolee le 25 mars, le 25 mars 1980 mooy naissance su président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy taxawee chiffre 1. Ma ni 1 bi mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye 7 bi it mooy président Ousmane Sonko. Ndax moom boo jëlee le 15 septième mois, muy 15 juillet 1974, moom taxa boo ko déchiffré misaan ko chiffre 7 lay taxawee. Léegi 17 moom 1 la ak 7. Kon moo tax ñu waxoon ne le 17 bële nga xam ne moo waroon a nekk élection yi, ma indi woon ko noonu. Waaye boo xoolee li lay xamal ni résultat bi am na nu mu doon demee rek, man ci résultat bi lay xool xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo yëkkati majorité bi jox ko ko, ci barkeem la ko amee wala ci pouvoir am la ko amee. Waaye chiffre bi tamit am na nu résultat bi di génnee rek da ngay mën la wala foo la. Léegi bu ñuy werante ba xam ndax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci barkeem moo tax Président Ousmane Sonko am résultat yi nii, boo introsé misaan bi rek daf lay xamal carrément kan moo xeex li, même bu fekkee sax forme bi li mu wane mooy moom dafa dem ci bannière Pastef, jóg nekk tête de liste daal di dem. Mais nit mën nga ñëw affiché leen, waaye fekk na am na lu nekk sa ginnaaw loo xam ne yow li nga affiché, waaye fond ba am na keneen koo xam ne yow ci dooleem ngay demee. Waaye boo xoolee président Bassirou kii, président Ousmane Sonko di PM, moom ci saa iratan wa baatinatan, ci forme ak ci fond, da ngay gis ni kon élection yi ni moom moo ko baatar, maanaam ci bannière am ak ci biddéewam la ko sunu borom subhaanahu wa taala ak ci programmation am ca ëzal ca la ko programmele mu nekk ki nga xam ne tey moo gën a majorité bi député yi mu am ko ci capacité am ak ci may sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye tey beneen sew-sew bi ci amaat tamit mooy ñu takkaat seen ndigg.
mooy Ñoom waa Pastef.
Waaw, ñu takkaat seen ndigg.
Lu tax loolu?
Parce que élection yi bu nekkoon élection présidentielle la woon, ci 8 mois kese nga gagné, jël majorité, nekk président, gagné ba noppi, nga bëti même pas 8 mois nga demaat am ci résultat lii, opposition bi am lii. Tey bu fekkoon ne du raw gàddu di président di élection présidentielle, deuxième tour day daal di am.
Déedéet waay.
Waaw, te loolu dafay wane ni kon takkaat ndigg tamit, takkaat laxasaay, xoolaat doxalin bi, xoolaat maanaam ni ñuy defee. Mooy misaan bi dafay taxaw taxawaay boo xam ne du la bëgg a jay, mooy taxaw di la wax ne la tuute ok, lépp baax na. Li lay fatt mu bañ la yee nga xam ni la fatt, mooy mu taxaw rek wax la wax yu la neex nga continuer yaakaar ni tuute ok. Daf lay wax ne la nag dëgg la am nga, waaye xoolaatal maanaam sa doxalin, ndax nga mën a gën a sekki ay jéego yoo xam ne tey boo ko defee population bi gën a apprécier, ndax boo demaatee ci yeneen élection Yàlla sunu borom gën la may ndam. Na boo seetee bu doon élection présidentielle, ndax dafay am lu may anticiper te dama koy tiit, mooy loo xamee ne ñu jékki-jékki toog rek ay élection anticipée amaat.
Ci ban wet?
Waaw, daal di amaat te lu dul yàgg. Waaw, loolu tout bis bu nekk ci yëg-yëg nag xam-xam lay waxee. Waxeewu ma nag li nga xamee ne tey mooy Maam Cheikh en tant que Maam Cheikh bu toog di analyser. Ñi yàgg a topp misaan bi xam nañ ni Maam Cheikh buy toog sax di analyser dañ naan sëñ bi non, bul analyser, delluwaatal ca misaan ba nga calculer ñëw andi. Ndax ñun xam nañ ni en tant que ku yàgg a topp misaan bi, xam nañ misaan bi ni muy orienté ak ni muy doxee. Ndax ci biir calcul yooyu ak ci chiffres yi daf ma xëccaat indiwaat ma ne ma à tout moment ay élection anticipée mën naa am. Ñu koy ragal. Kon nag loolu nag moo tax ma ni jar na Pastef mu takkaat laxasaayam, ñu xool lu ñu mën a def pour defaraat lu leen di gën a convaincre.